Ñëpp ñu ñuy seetaan ci la chaîne leader la Sen TV, ci seen émission bi ngeen taamul seen bopp muy la matinale. Dañu koy doore yaas ak Tribune yéen kaay. Mu ne obligation yu Sénégal ci bitim réew daal dinay sëpp ñaari oomam. Waaw, daal dinay wàcc. Damaa bañ wax moo jonkon. Temps yi jël si bi dafa bëri nag te dama njaboot.
Ah, doy na waar de.
Fi mu ne dama njaboot, est-ce que nàmpalu ma sax? Xaama teg sama benn lay rek en attendant les événements. Yéen kaay bi nee na Sonko daal dinay inquiété marché yi ak ay dige yoo xam ne def na ko ci wàllu énergie.
Borom njaboot nga.
Wàññi gi nga xam ne wax nañ ko te gars yi naan subvention yi dañ ko war a tebbi tabbi rapide defaat ci yeneen kees. Yéen kaay bi nee na nag en tout cas moom Ousmane Sonko moom jaaxal na marché yi nga xam ne daanaka ci ay promesse am tax na ñoom ñëpp ñu ngi def nii jomme ba maar day taali. Askan wi nag waxtu woowu ñi ngi am ay jafe-jafe ngir faju. Même askan woowu aussi am na ay jafe-jafe. Yéen kaay bi nee na pour def bii lekk. Yéen kaay bi des médias bi nee na garab yi nag moom cher na ba jéggi dayoo. Góorgóorlu bés bu yàlla sàkk bu yeewoo ci débrouiller la nekk, débrouiller yenu daal, yenu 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 nan yenu nañ daal.
Dëgg la de.
Tribune yéen kaay nee na njëgu carburant, njëgu courant, njëgu gaz boo lambee suñu dëkkandoo yi fii ci Afrique ñoo ci gën a cherle.
Oui.
Lan moo tax ñu gën ko cherle? Xamul. Waaye yéen kaay bi neen aka ñoo ko gënoon mën a yombale, ndax pétrole bi mi ngi waxee ko ci réew mi, gaz bi aussi feeñ na ci réew mi, tubaarkàllaa na bant ma laal réew mi lépp a ngi fi.
Oui, waaw.
Waaye terewul nag njëgub gaz ak njëgub essence ak ñu ni mel fii la gën a cher ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi nee na nag ñu daal di na nga romb suñu ay voisins yi nga xam ne cher le nañ ko, yombale nañ ko mar day taali, ñoom bañ ko yombalee ñun dañu koo daal di cher le. Yéen kaay bi des médias bi nee na démocratie ci boppam la ñu yëkkati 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 ba biir weex. Yéen kaay bi nee ñu jàppale dañ ko yëgal biir asamaan, dugal roppalaan mu tàbbi feneen, ñu daal di koy mbas bàyyi ko mu ne mbapp ci réew mi.
Doy na waar.
Waddal nañ démocratie. Tribune nee na Maïmouna Ndour Faye ni ki noonu Babacar Fall ni ki démb dañoo interviewé Madiambal Diagne, ñoom ñaar ñëpp ñu daal di leen di jàpp, kii ci guddi kii ci bëccëg, waaye jàpp la rek. Yéen kaay bi nee na journaliste bu GFM bi dañu koo bàyyi, amul benn charge bu ñu teg ci ndoddam. Waaye li gën a doy waar moom moo di démb dañoo wax ne Babacar dafa piqué crise ba ñu yóbbu ko hôpital. Avocat bi Tribune yéen kaay nee na weddi na lépp.
Xam nga loolu dafa grave.
Waay way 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 way
Babacar génn def jesneeram bu baax nekk en
Oh.
Jes ne te naan maa ngi jox rendez-vous 6 heures du
forme.
way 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 vraiment.
matin.
C'est grave.
Synpics nag
Xëy na de.
Non mais c'est grave.
ah Synpics booba
Ci ku crise.
Mu waay yow yaas.
waa piqué crise lañ wax ba dem l'hôpital.
Non,
Bu fa jógee boo moytul fa
Waaw.
Babacar boo ko gisee sax xam ne il était entre de bonnes mains.
lay jaaree ñibbi. Babacar jes
Moo yéena.
Ba
C'est très clair.
xaw
pare kirim ma ko doon upp ak lépp.
Ah.
ma ba pare Babacar jesneeram bi tamit
C'est très clair.
De waaw,
Jesneeram bu
gom nañ ko de.
di melax melax,
nice la sol.
Saf na de, tàkk na de,
di melax melax,
Moo.
tàkk na de, tàkk na moom macha Allah.
di melax melax.
Ba pare xiiful.
Waaw waaw.
Marul itam.
Babs xiiful de.
Xiiful marul.
Déedéet de te ñàkkul it
Waaw waaw.
Ñaqul, xiiful, marul, niinul Babs
niinul niinul.
Waaw waaw.
daal. Tribune yéen kaay nee na Synpics interpellé na conscience démocratique, waaye geneen coow dañ ciy tàbbi fi mu toll nii. Réew mi dafa mel ni ku teg xal yu bëri.
Way way.
Boo dëggee rek des na la beneen tëb par force. Boo tëbee nga tëb dal ci xal, nooy def?
Mu dese la beneen.
Foo nga tëbaat.
Ci luy baax la, amul ruq bu sedd.
Amul ruq bu sedd, yaramu màggat la foo ràmb mu ne ay Cerno ay ay. Yéen kaay des médias bi nee na Ameth Ndoye ma nga ca kanamu, dina dem tey ci kanamu enquêteurs yi. Yéen kaay bi nee na boroom yoor yoor woo nañ ko tey ci yoor yoor ngir mu dem wuy ji enquêteurs yi ci yoor yoor. Léegi nag bu fa jógee ndax dina ñëwaat
Waaw, mais
Luñ koy woowee?
def si yoor yoor.
waaw, non.
Non, non, du woon ci yor yor de.
Lii la ñuy du woon ci lan.
Non, non. Non, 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 liñ koy doyee ci beneen kii la ko defee, beneen plateau la woon.
Non, non. Beneen plateau la woon.
Waaye léegi man damaa wax ne yoor yoor lañ ko woowee.
Mais jàpp naa ne oui, mais
Non, non, yow da ngaa def le lien rek.
Man da man fi mu toll nii damay rab de.
Ah, da ngay rab ne ah
Da ngeen kompul rek.
Non, non.
sorry.
Dama ne Ahmed boroom yoor yoor
Waaw, day rab, day rab quoi. Borom yoor yoor woo
Waaw.
woo nañ ko
Waaw,
nañ ko heure boo yoor yoor, waxtu
tey ci yoor yoor
parce que ci équipe bu yor-yor la
yoor yoor.
ngir mu wuy ji enquêteurs yi ci yoor yoor,
bokk.
Voilà, ci yoor yoor.
espérer que dina ñëw tey ci yoor yoor.
Day riime, day riime, day riime.
Da ngay rime nii.
Voilà.
Komp ngeen.
Waaw kay. C'est-à-dire waxtu
Taalif la.
Waaw, Ahmed a ngi noonu.
yoor yoor lay wax, mais waxul émission yoor yoor.
Taalif la.
Dama ne Ahmed
Taalif, taalif day taalif.
Waaw.
mooy boroom yoor yoor, bokkul yoor yoor.
Borom yoor yoor. Waaw.
Ah kay.
Woo nañ ko tey ci yoor yoor 10 heures.
Waaw.
Ba léegi yor-yor la.
Waa léegi day wuy ji enquêteurs yi ci yoor yoor.
Waaw.
Noonu la.
Léegi ñu espérer bu fa jógee ñëw ci yoor yoor.
Waaw waaw.
Ah, est-ce que ah
Waaw.
Oui.
ah
Dem dikk.
Dañoo ñaan,
Amin waaw waaw.
En tout cas ñu ngi koy témoigner suñu
maanaam dama ñaan ci gàttal ñu bàyyi ko.
Dem dikk.
solidarité.
Solidarité, waaw.
Ñu ngi derrière moom et jàpp naa ne lii lu fiy jaar la rek jàll.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
De toutes les façons ñun en tout cas presse bi nañu xam ne lu ñu war dinañ ko def. Quoi qu'il en soit, avec beaucoup de responsabilité.
Tout à fait.
Woolu nañ ko démb, ils sont venus fii jël indil ko convocation.
Waaw, waaw, dëgg la.
Mu décharge ko tranquillement jox leen et puis voilà.
Ñëw def émission toog ñibbi.
Donc ñun dañoo gëm suñu justice réew, respecter suñuy forces de l'ordre et de défense.
Très bien. Très bien.
Jàpp naa ne du yoon ku mu soxla war na la woolu. Lu ci gën a am solo mooy jàpp nañ ne dina dem wuyu.
Jeex na, nga dem wuyu ji.
Dinañu revenir, on va faire Yoor à 11h, incha Allah.
Incha Allah, ñu koy xaar tey ci émission Yoor Yoor. Tribune yéene kaay nee na li nga xam ni mooy Momar Dieng nee na démarche bii nga xam ne ñi ngi koy def jëmale taskatu xibaar yi, double interpellation bu Maïmouna Ndour Faye ak bu Babacar Fall bi honoré wul benn yoon idée rupture bi ñu woote woon ci réew mi, parce que démb la ñu doon kaas moo amaat ci réew mi. Ña ko doon kaas daanaka dafa mel ni nag dañuy ànd ci li am tey.
Mais xam nga lan moo xew?
Li Simon doon wax, mbir yee soppeeku rek.
Réew mi daa mel ni rediffusion la moo fi am.
Waaw kay, mais rediffusion yi nag ci xel yi xawaase changé, parce que démb am na ñoo xam ne bañ doon jàpp ay taskatu xibaar patt lañ defoon. Tey jii ñu ngi naqarlu jàpp gi ñu jàpp ay taskatu xibaar. Démb am na ñu doon naqarlu jàpp gi ñu jàpp taskatu xibaar, tey ñu ngi bég ci jàpp gi ñu jàpp taskatu xibaar. Léegi logique bi fu mu ne foofu?
Ba ci waa rappel à l'ordre, ñu ngi ci combat presse bi. Parce que ñoom tam woote nañu conférence de presse ngoon pour prononcer sur l'actualité ak seen plan d'action bi ñuy def.
Rappel à l'ordre ñu ngi ak Gëm sa bopp.
Nit yu baax lañ.
Oui, ci yenn
Ñun journalistes yi nit yu baax lañ. Waruñu ñu jàpp, Simon. Waruñu ñu jàpp, dañoo baax, ñu baax rek lañ def.
Te nag mantu fekkee naa ab ndaje démb. Fekkee naa ndaje démb ak ay takk der. Mais après bi ma ci jógee, ma ne politiciens yi ñoo am problème ak presse Mais sinon tous les autres corps de ce pays, koo ci wax day gàcce ngalaamal
C'est vrai, c'est vrai.
presse. Nit yu baax lañ.
Magistrat yi,
Nit yu baax lañ.
Mais apparemment daal yenn politiciens yi ñoom ñoo am problème ak presse bi.
Dëgg la, yenn politiciens yi.
Waaye am nañu problème, ñu baax. Ñu baax lañ de.
Sénégal, c'est une administration de qualité, Sénégal.
Dañoo baax yaas, dañoo baax, ñu baax lañu. Barthélémy Dias nee na régime bu tàmbalee dal ci kaw taskatu xibaar yi rek tiit jot na, parce que régime boobee nag dafa jàpp ne fi mu toll nii nag attention, ragal na, tiit na, moo tax muy def loolu. L'Observateur nee na ñu daal di ñëw ci Babacar Fall bi nga xam ne gannaaw génnam ci audition ba daal dinay yépp wax ay kàddu yoo xam ne jébbal na ko L'Observateur. Babacar nee na amul benn regret, maanaam bu démb doon tey mu defaat la mu defoon.
Journaliste.
Nee na dawu ci, yokku ci, arrière ci, amu ci benn regret, réccu ci dara, ci gàttal, ci wolof bu simple.
Bien sûr.
Nee na liggéeyu journaliste am la doon def. Yéenekaay bi daal di ñëwaat ci diggante Babacar, interrogation ñoom seen, waaye itam crise bi nga xam ne amul, hospitalisation bi nga xam ne amul, garde à vue ba nga xam ne amul. Yéenekaay bi nee na parti politique, société civile, ñoom ñëpp ñi ngi wax ne dérive autoritaire moom la pouvoir bi nekkee, nga xam ni buggul contradiction, maanaam pouvoir bi wax lii, journaliste yi ni lii amul, leneen moo am. Yéenekaay bi nee na parti politique, société civile nee na lii la ñi fi jiite tey nekkee, te loolu la ñuy bañ ci réew mi. Maïmouna Ndour Faye nag mi ngi ci détention, moom Maïmouna Ndour, détention boo xam ne inquiété na de. Yéenekaay bi nee na tey teey na xel bu baax a baax, ndax patron bu 7TV ba tey nii ba démb ci xaaja guddi, yéenekaay bi nee na kenn bàyyiwu ko mu ñibbi këram. Direct News, yéenekaay Pape Diogoye Faye bi nee na arrestation ñaari journaliste moo am ci réewum Sénégal, bal yi ma ngay dalee fu ne, doora ci Thierno Bocoum mi nga xam ne nee na bu gendarme yi duggee ci studio yi République moom danaan pëccët daal di jaar ci fenêtre bi. Barthélémy Dias naan régime bu tàmbalee jàpp presse ba rek tiitaange mi ngi ci moom. Waaye ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany nee na régime bu Diomaye Sonko bi dafa bëgg a noppiloo presse bi ngir mën a imposer li nga xam ne mooy manipulation ak wax li nga xam ni dootul dëgg am ci réew mi. Synpics naqarlu ba maar day taali ni ki yeneen i kuréel yoo xam ni ñi ngi ci réew mi.
Ay ca ku acc kaw mbaar bi doo bëgg ku teen.
Waaw, sàcc moom bëggul ku teen.
Ku làq ci ron lal bi doo bëgg ku ronu. Waaw.
Loolu la. Di le point ci nee na Madiambal Diagne yëngal na réew mi. Nee na entretien lañ ko defal, waaye entretien boobee ñu defal Madiambal Diagne daal dinay néewal doole ba maar day taali liberté de la presse. Fa mu mujjee, yenn kaay bi nee na xam ngeen ko, jàpp nañu ay taskatu xibaar ci réew mi ni ki démb, te lépp Madiambal moo ko waral. Le Soleil yéen kaay nag dafa ñëw ci président Diomaye mi nga xam ni it daal dinay wane yoon wi ñu war a jaar, réforme ci wàllu secteur primaire, ñu war a adopté benn loi, benn projet de loi boo xam ne agro sylvo pastoral ak lépp luy bàyyeekoo ci géej gi lay aajowoo. Président nee na ci Jeux olympiques de la jeunesse 2026 dina dévoiler ni ki ëllëg mascotte bi. Waaye premier ministre Ousmane Sonko ma ngay rappeler attachement bi mu am ci discipline budgétaire boo xam ne war nañ ko amal ci réew mi. L'évidence yéeni kaay nee na coowal Madiambal Diagne bi daal ka daanaka rek moo nar a jommal réew mi rek, ndax nag Madiambal Diagne jaar na aéroport, ñu dàq waa division des investigations criminelles, rawatina jiit la. Madiambal Diagne bés ba mu jaaree aéroport mënta jàll, ñu dàq commissaire ba jiite woon aéroport. Madiambal Diagne am interview bu mu amal, ñu jàpp ñaari journaliste. Qui es-tu, Madiambal? Yéen kaay bi nee na yaay kan, Madiambal? Source A nee na CDEPS appel cap CJRS ñoom ñëpp daañu taxawal ab front boo xam ne des na ci taxaw ngir nag fas yéene taxawal journaliste yi nga xam ne ñi ngi leen tëñ-tëñal ci réew mi. Reporters sans frontières mer ba daal di futtu ci jàpp yi di jàpp taskatu xibaar ci réew mi. FDR moom tamit ni ki ëllëg dina dem ci mbedd ma. Yéen kaay bi daal di ñëw ci détails yi nga xam ni it bëccëg gu métti la ngir taskatu xibaar yi, waaye Casamance bi nga xam ne dalloo na li nga xam ni moom moo di der bi. Le Point Info dafa daal di ñëw ci organisation yi presse yi nga xam ne ñu ngi naqarlu bu baax a baax seen ñooñ di taskatu xibaar bi nga xam ne jàpp nañ ko ni ki démb muy Madiambal Diagne. Sud Quotidien nee na indignation moom moo am, ñëpp daal di mer ni ki démb ci jàpp Maïmouna Ndour Faye beeg Babacar Fall. Waaye yéen kaay bi ne attention ah, Sud Quotidien nee na attention parce que liberté de la presse fii ci réewum Sénégal ab combat la boo xam ne door nañ ko, waaye Simon laaj ba mooy kañ lay yegg. Dañ koy wax rek yam ci gémmiñ rek, yóbbu assemblée lu ne waaw, waaye chaque jour rek la woon day daal di amaat ci réew mi. Daanaka réew mi daal lu fi xew dañu koy ñun daal ñooy kii dama am ñox fay nga fa ngay bàjjen rek, waaye ñuy bàjjen ci réew mi rafetul de.
Déedéet.
Ñun taskatu xibaar yi lépp ñun lañ koy jiiñ. Yéen kaay bi nee na nag fi mu toll nii moo tax takku nan ba mel ni sayub naanaa ñoom taskatu xibaar yi ngir daal di nag fii nag kenn du leen fi tëñ tëñalee, kenn du leen jiiñ luñ defatul. L'info yéen kaay nee na liberté de la presse ci boppam nangu nan ni nangu leen sax ñëpp ne fi mu toll nii dañu koo daal di tëñëx tëñëxee sànni géej amatul ci réew mi. L'info nee na ñi ngi censuré li nga xam nit mooy liggéeyu tasum xibaar. L'info nee na ñi ngi jàpp ay journaliste. Simon, su ma nee jàpp rek neel waaw.
Waaw.
Wala du lépp la ñuy fàttali. Yàlla baax na. Ñi ngi menace ay journaliste.
Man awma ci problème.
Déedéet, ci moom kay ñi ngi menace ay journaliste ci réew mi, ay dérive autoritaire ñi ngi koy def ngir noppiloo taskatu xibaar yi. Waaye nag ki nga xam ni dafa woddoo làmmiñ e bu noppee day rafle de.
Loolu de am na moom.
Ah.
Waaw.
Ñun làmmiñ lañu woddoo nag. Te nag ci wax dëgg yàlla ci la ñuy jënd ci xol gilli yi ñuy may ñuy xool ci lañ koy jëndee.
Boo naree noppi sax nit ñi ñoo lay wax ne waxal.
Waxal.
Laf ca tëf tëf.
Waaw.
Moom lay jëndee gille yi may ñuy xool àddina. Xam nga ma ko tekkee du ma gis bu baax.
Waaw.
Waaw, léegi lu ñu koy jëndee?
Sa teraanga àdduna.
Sama tax mi ngi nii.
Ah, boo noppee.
L'enquête nee na pression bi nag, presse bi nag pare na ci kàttanu borom bi ngir xeex, takku na ngemb na fu ñu jëlee ay sëru Lagos, parce que bu njëkkoon làmb ji daan woddoo vax Lagos lan naan ngemboo Lagos googee nag la presse di wëraat de. Nee dañoo bëgg ngemb dugg ci arène bi, fas yéene jaamaarloo képp koo xam ne bëgg nga saafante ak ñoom, dugal leen ci loo xam ne maar day taali. Mobilisation la ñuy def ci attaque yi ñuy def ci liberté d'expression, taxawal ab front boo xam ne day défendre liberté de la presse. Li si moo doon wax ne dinañ ko def samedi, waaye laataa loolu woote nañ ab toogaanub ñaxtu 17h ci kanamu màkkaanu 7TV, ñu cay woo taskatu xibaar yi nga xam ni ñoo nekk ci réewum Sénégal ñëpp, waaye ñi nga xam ne ñëpp wàllum liberté jëm ci tasum xibaar ñor na leen. Yéen kaay bii di Walf Quotidien
Mbaa daa dem rek. Di nga dem.
Incha allah, bëgg naa dem, waaye yow xam nga li may teree dem. Xam nga fi mu ne.
Waaw, Mun naa la wutal kii, mun naa la wutal solution.
Waaw, benn rek. Chaise roulante ma yegg ca rek, yàlla baax na. Walf Quotidien nee na démb àllarba ju ñuul kuk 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 kuk, xam nga ñuul.
Maari day taali.
Kuk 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 moo juutu journaliste yi.
Mardi noir am na mais mercredi, mardi noir am na mais mercredi noir am Waaw.
Bu ñuul. Bu ñuul. Ñuul kukk. Yéen kaay bi nee na ni ki démb nag taskatu xibaar yi tëñ-tëñal nañ leen ci réew mi. Madiambal Diagne nag tàmbali yeewaat njuumali njuuma loolee nag daal di tax nag fi mu toll nii ni ki démb tëñ-tëñal ay journaliste. Yéen kaay bi nee na ay descente musclée yu force de l'ordre moo am ci rédaction yi. Maïmouna Ndour Faye ni ki noonu it Babacar Fall daal dina leen tëñ-tëñal, ñoom tamit daal di leen di jàpp. Le Quotidien nee na monstre bi di njuumali daal dina yeew, waaye bi yoon dafa yor ay weeyu gudd mel ni kuy xosewaate. 7TV ni ki démb dagg nañ signalam, waaye TFM it dagg nañ signalam ci fi nga xam ni it moom moo di TNT ba. Les Échos yéene kaay nee na bëccëg bu ñuul kukk ci wàllu démocratie ci réewum Sénégal moo am. Babacar Fall ñu mën a mënate ko daal di koy jaay doole, yóbbu ca commissariat central, chargé ko, daal di koy libéré. Waaye yéene kaay bi dafa ñëw ci lu gën a doy waar, nee na Maïmouna Ndour Faye libéré nañ ko ci convocation, après daal ci delluwaat ginnaaw.
Ah bon?
Lii la yéene kaay bi wax, nee na Maïmouna Ndour Faye, la libération sur convocation et la volte-face inattendue.
Comment ça?
Man daal li ma wax sànq rek.
Waaw, mi
Bu ñu bàyyee Babacar Fall, toppee wuñ ko dara.
War a mën a bàyyi même.
Dara téyeetul Maïmouna Ndour Faye.
Ah, yéen kaay bi nee na, yéen kaay bi nee na libéré ci
Il me semble que dañu ko présenté procureur tey à 11h.
Démb lañ ni woon à 11h.
Démb.
Démb lañu waxoon.
Démb waxoon nañ ko à 11h.
Démb waxoon nañ ko.
Mais mujjul fenn. Tey jii it déggaatuma ko, mais mën naa am wax nañ ko. Mais en tout cas Les Échos yéene kaay moo joxe info boo xam ni ba nii kenn xalaatu ko woon, mooy Maïmouna Ndour Faye libération Sur convocation amoon na, waaye dañ caa deltuwaat ginnaaw loo xam ni kenn xalaatu ko. Front pour la défense de la liberté de la presse, yéen kaay bi nee na taxawal nañ ko ci réew mi. Laas yéen kaay nee na.
Info bi tamit info la de.
Waaw.
DSCOS.
Waaw, DSCOS, gendarme ya. Jëlee nañ leen fa. Magistrat lañ fa daal di teewal. Moom mii di Demba Traoré fi mu toll nii moo jiite léegi désormais DSCOS. Lan moo ne ci ginnaaw xam laas yéene kaay nee na Maïmouna Ndour Faye démb taskatu xibaar yi nekk nañ ci pression goo xam ne maar day taal daal ci réew mi. Simon, ma teg Odia rek bàyyi la nga dem.
Waaw, 8 heures jot na.
8 heures jot na, ñu teg Odia rek bàyyi la nga dem. Mi ngi nii, Babacar a ngi nii, Maïmouna ma nga teg la domba ba pare daanaka couleur tubéy ba mu soloon ban koy jàpp Waaye ma jàmbal la nga nee na xoolal fi mu toll toog ci siisam ñëwuma.
moom la sol.
Ku ñeme na ma jël, ku ñeme na ma jël, ku ñeme rek na jël ma jàmbal.
Mouhamed Diop jëlal.
A ceer nee na ñeme na.
Mais Mouhamed kii la saa Non, Thier.
Ma jàmbal a ngi noonu yaa Ma jàmbal a ngi noonu yaa ngoogu.
Mamadou lañ koy jox. Merci beaucoup Mantou, à tout à l'heure. Aywa Pierre Simon.